Salaam gars yi, waa ji ngeen gis moo yor xaj ba màgg, mais bu ko joxee loxo bi nag, xaj bi da kaa daal di màtt changé. Ci la waa ji nekkee foofu noonu di yuuxu, mais ki nga xam ne moo di papaam day génn yor fetal gi bëgg a rey li nga xam ne moo di xaj bi. Mais bi ñëwee nag, fekk na xaj bi daal di wàcc waa ji quoi. Ci changé nag, ci la ko xaj bi ne, ci la ko doom ji ne: "Papa, fatal sa fetal ko doon man ak moom dañ doon kaf rek." Ci changé nag, ci la li nga xam ne moo di kii paa bi daal di tourné quoi, parce que xaj bi nag instant bi meroon na te bu waa ji jiim ko, bu ko jiimoon a tiir rek mu tiir ko quoi, yi seen. Mais changé nag, ci la ko joxaale loxo bi, xaj bi nekk foofu noonu di foofu, mais papa ji da leen di mujj mere quoi, yéen seen. Mais changé nag, papa ji day mujjee daal di dugg, mais doom ji nag ba tey dafay nekk di foog xaj bi quoi, yéen seen. Mais doom ji nag ay attaques yi nii moo xaj bi mosuñu am peleñaa quoi, yéen seen. Même buy liggéey sax xaj bi lay àndal. Gars yi, vidéo complète bi nag dinaa ko dugal ci sama seen YouTube bi, gars yi. Mais changé nag, ci la fi mu dugaloon gaam gi rek daal di explosé, parce que nag foofu noonu dafa am affaire grave fi newoon ci xaj bi nag. Ci changé ci la nekkee di sauver li nga xam si moo di grand bi, di ko xool foofu noonu. Mais bi koy grand bi sauver grand bi nag, parce que bi affaire bi explosé, affaire yi nekkoon foofu noonu dafa daanu daal di dëpp li nga xam si moo di waa ji. Waa ji nag ci la blessé te xaj bi ko sauvé quoi, te paa bi dafa naroon a rey xaj bi, yéen seen. Mais changé nag, papa ji ci la ñëwee di raay li nga xam si moo di xaj bi quoi, yéen seen. Ci changé nag, ci la ko duggaatee fii nii, xam ne fii nii fi waa ji këppoon nii or bu bëri moo fi nekk quoi, yéen seen. Mooy fi waa ji daanoon, or bu bëri moo fi nekk. Ci changé nag, ci leen commencé nekkoon di xool, parce que tànku xaj bi moo leen ko wax, moom lan laal quoi, mu wax leen ni fii nii or bu bëri. Ci changé nag, xaj yi nekkoon foofu yëpp dañoo commencé dugg ci li nga xam moo di àll bi. Mais gars yi, bu leen fàtte ngeen abonné, like, partage. Te yéen ñu soxla compte bêta comme tuto di leen mën di fay chaque mois, mën ngeen maa yónnee message, sama numéro baa ngi ci biir, defal leen ko 3000 francs.